Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
War nañ ñëwaat jàppale waat Sénégal pour ci préparation ba pare si diggante bi ñu nommé waat mu coach adjoint équipe nationale olympique.
Ci
Kon man li may wax du ay for.
Non, macha Allah.
Foraatuwuma ko, mais pour nga gis sax booy bu dëkk Guédiawaye sax ñëw côtoyer ne la grand nii, mais su ma toogee géej Nit.
Boo ma jege woon dinaa la côtoyer quoi, vraiment.
Comme booy guy gi écrit moo fa lan la du ma am jot, mais mën nga entraîner un mois, ma daje yow géej 30 minutes, ma wan la loo xam ne at bi yëpp mën koo bëre waale te sa morom du la daal. Ci pied laa lay non, dama lay amul lii, dama lay wan yow ngay gis nii, dama la koy def doo si mën résister, yaa ma doole, dama lay daan par force.
Zil Balde noonu
Li ma lay wan du ay wax, wax dafa yomb. Man du ma théorie, damay pratique.
Ikiri Fallaye lañ ma njëkk a dóoree Soto ma naaj ma xoolee mu ne ma saaga ma jàpp ñaaw ca Demal, affaire góor la, billaahi wallaahi.
Taxawal ma lay taxawal dindi lii, dindi defal loolu. Affaire góor la.
Te jamono jooju ba ñuy toog booy di xalaat rêve bëri arène, pour ñun dóor yi pression lay doon. Mais man igri la ci igri Fallaye laa tàmmee bëre dóor. Dañu daan tëj ci salle bi, taxal ñu ay gants. Premier jour ñu ngi ñu ma jox njool moo xamante ne mooy loolu.
dafay nekk boo
Benn jour sama toos ñëw na di ma seetaan, ñu entraîné ba entraînement tàng, ñu tànkal ñu gants maag sama benn copain, Ñu dóorante bay naaj.
rey.
Wallahi al azim daa génn salle bi dem ñibbi. Ba ma ñëwee mu ne ma: "Yéen ay dof ngeen, lii ngeen di entraîné." Ma ne ko: "Bien sûr." Jules Baldé nañu lii moo leen di ñemeloo, lii moo tax ëllëg bu ngeen demee ci làmb, bu la sa adversaire eggee fii doo am pression. Comprendre nga? Kon yooyu nit ñi dañ cee war di bàyyi xel quoi, vraiment.
Am na solo.
Parce que yaa ngi koy def entraînement, jël nga ay coups, Am nga sens, boo demee arène doo perturbé wu.
Mais voilà, jël ngay coup. Doo perturbé wu.
Am nga ay combat comme carrière Eumeu Sène, combat yu bari jël nga ay coups, soo ko jëlee doo perturbé wu. Mais am nga ay combat yu bari gagné ko te jëloo ay coups, bis boo jëlee coup day feeñ.
Day perturbé.
Day perturbé.
Boucar, ñu dem ci drapeau chef de l'État.
Da ngay perturbé, c'est normal.
Général, ñu gis drapeau chef de l'État, général nekk favori sur tous les plans. Man bi ñu ñëwee sama premier jour ma def analyse, quatre régions yi ma ne woon ne ñooy sama favori, ñoom ñoo def demi-finale. Vraiment muy Fatick, Kaolack, Thiès, Diourbel. Vraiment on peut dire que tey ñoom ñoo ñëw def li nga xamante ni tey ñoom ñooy demi-finale. Malheureusement Dakar jël ko, Fatick jël deuxième. Mu nekk aussi loo xamante ni tey yaakaar naa lu am solo la. Diourbel su ma jumul ñoom ñoo jël li nga xamante ni moom moo di aso Kaolack jël li nga xamante ni tey moom moo di troisième place. Général, nga ñëw si drapeau du chef d'État, ñëpp ne yaay favori. Général ñëw ñàkk ñaari combat yi gën a décisif, bii nekk final individuel, beneen bi nekk li nga xamante ni mooy su ma jumul final par équipe. Loolu noo ko dundee? Xam naa ne critique yi moom gars yi jóg lu ne da nga ko dégg. Malheureusement Sénégal moom na ngay daan rek, mais boo daanoo moom ñu commencé. Mais noo dundee loolu?
Nice, lu metti. Dégg nañ, mais nag dañoo jëlaat lépp sante ko suñu borom. Aussi tamit jëlaat lépp teg jàppee ko mbiru sportif. Ndax yaakaar naa Boucar daanuwul ndax taxul ngemb. Mais général moo tax ngemb ñëw bëre. Mais man dama leen a junj benn affaire, man sama gaay ma doon àndal. Ba cool yu bëree bañ dem ba toog ba dal. Sama benn waay mbooj ne ma: "Yow santal Yàlla. Ndax li tax nga war a sant Yàlla, heure bii daaw yaa ngi bëggoon bëri, munoo bëri."
Am blessure.
Am blessure bu metti. Kon tey bu la Yàlla suñu borom suturaalee ba nga ñëwaat di compétir, même pas un mois, ñëpp nangul la ba nangul ni yow mii kat am nga compétition, yaa ngi ci. Loolu mbégte la.
Sant.
Comprendre nga? Te aussi tamit defuñu yëf ñàkk fayda ba daanu. Te à chaque fois sport li ci garaaw mooy ki nga dul bàyyi xel moo lay indil jafe-jafe.
Jafe-jafe de.
Ndax boo xoolee ñun favori yooyu nekkoon foofu, ñi ñu doon yëngalante, saa bu ma dawee jaar fee, ñi ma tollool doyoo jaw jaar fee, da nga naan ñii ñooy say adversaire potentiel.
Ñëpp Waaw, muy Toubacouta, Paul Manta.
Noonu la demee.
Paul Manta.
Léegi nag ñi nga xamante ne sóoraale woo, dama cee def ay erreur yoo xamante ne dañ ma koo wax, ma accepté, xam ne ay erreur la ci biir bëri bi.
Gaskel Jammeh.
Muy première site bi ma bëree ak rajaxe, dañoo bëre, ma daw jël ko, mu pivoté, mu rëpp deux appuis, mu daw yuuxu. Ma jàpp pression bi, jàpp ni trois appuis la.
Deux appuis la.
Arbitre bi forcé nañu bëre bëre, contrôlé tuma sama bopp. Ma ne naa ko daw jeexal ci action bi. Moment bi ma koy daw di ko jeexal, moom préparé na taxaw.
Moo nekk nii.
Te loolu
Yow
Mu ngi lay gis ak xel, waaw.
Mu ngi may gis.
Waaw.
Bii doo Toubacouta bi bii.
Waaw, Toubacouta.
Te rajaxe man xam naa ni mbëru mbootkat la. Mais ba may dal ci kawam, fi ma jàpp ci tànkam baaxul, ci pooj ba laa laa dal sama kaw.
Beneen loxo ba si jàpp.
Beneen loxo bi jàppul, dama daw dal ci poids lourd.
Da nga daw, dafa pivoté Tour la sa yow yaa daan sa bopp, sa poids moo lay daan.
Maa daan sama bopp, Sama poids lourd du màmm.
Même contre même contre Tony aussi.
Te ci biir Maa ngi ñëw Maa ngi ñëw ci loolu.
sa poids moo lay daanaat.
Amaana
Damay wax ci loolu.
Waaw, allez-y si bële.
Damay décortiquer boobu noonu, mooy le fait que ma Waaw, maag Rajaxe, le fait que ma daw daw dal ci kawam rek, man maa ko yombalal li mu doon ut, ndax xam naa ne bu ma taxawoon fii ba suba ñemewul daw dal ci sama kaw.
Yow Rajaxe.
Comprendre nga? Mais le fait que ma jóg daw ci sama kaw, bu ma doonoon 100 mën naa doon 40 sax, du ma doon 50 sax, mën naa doon 40, ndax damay oyof. Ci la ma mbotee, ma ànd ak moom rëpp, mais ma xam ni biir erreur laa def dëgg, mais balaa ma koo xam fekk ma tekki sama ngem ba dal. Mu doon lu metti. Ma ne amul problème, bu ñu nekkee regroupement maa waa Fatick, xam nga lan la ñuy wax? Booy réglé leen ñu deux combats, troisième G réglé ko, ndax man ku ne xam na ne damaa jàngee bëre ci bëre sans jàpp ngemb, ndax Malika ñun suñu tefes boobu noonu, géej fa lañ daan contact bay guddi. Dimanche dañu daan géewal, kenn du la fay, kenn du la may dara, te kiloot lañ daan def foofu, amul takk ngemb. Man fii ba suba mën naa bëre sans jàpp ngemb, sama fort la, ndax damay naax, damay daw jëli tànk, damay fàqat, dama ciy bëre, am ci réflexe, maîtriser ko. Kon tey ñoom xam nañ ci man loolu, mais imaginel ma war a bëre ku mel ni Tony.
Non, balaa bi la Rajaxe.
Rajaxe daane.
Waaw, mais est-ce que amul lu muy commencé woon ya yàq si yow?
Non, li muy déstabiliser ci man mooy dama ko def trois fois, jël ko muy individuel, mu doonoon suma rêve. Ma ne ren comme dama ne woon bàyyi naa chef de l'état, ñu soxlawaat ma, woo ma, ma ñëwaat, dama war a répondre, dama war a jëlaat trophée yi tegaat ko, wane ni kat lii man Maa fi nekk quoi.
maa fi nekk.
Léegi le fait que ma ñàkk ko, su ma nee daf neex na ma, waxuma lu am lu ma naqari la, ndax guddi gi nelaw ma. Billaahi, ba ma demee maa ngi tëdd ay 2 heures du matin, ay une heure, ay une heure lañ yegg si, ndax samedi bi mooy loolu noonu. Presque ñu ngi yegg si ay minuit, takk ngemb ba laataa maa sangu di julli bay def li ma war a def, presque ay une heure, 2 heures jot na. Ma tëdd ay une heure, 2 heures, billaahi wallaahi wa taala, ay 5 heures du matin sama nelaw yàqu na. Ma jugaat jàppaat julli. Gars yi di ma wax, gars yi ma toogaat ba 6 heures, 7 heures, yeewaat équipe bi ne leen nañ leen dem def réveil musculaire. Ñu defaat réveil musculaire, ñu ñëw. Ma xam ni affaire yi jàpp na ma, mais foo ma motiver équipe bi. Ñoo àndaat dem def li ñuy def, ñëwaat. Ba ñëwaatee toog, dañ naan leen booy rek leen ñu deux rek, général ñëw tas match bi. Te man gëmoon naa ne deux bu amee, man ak lu mun di xew, booy yi waruñu maa téye ci bëre.
Par point moom munu ci yoon waroo
Mënuñu maa téye ci bëre. Mais imaginel tey jii sama bëre ak Tony, moment bi ma war a bañ ne teg général dem na rek, dañ maa tegaat beneen pression: général teel teel, ñëpp ne ma teeyal teel teel. Te man ku ne xam na ma foofu nag, foofu la sax man après ba sama làmb jeexee, ma ne coow li ndekete li yàq sama làmb mooy teel teel bi ñu doon def sama bopp. Imaginel attaquant bu toll ni général war a dem Gañ pay.
Non. Fa laa waxee, dama ne général.
Gars yi dina ma teel. Léegi man def nañ beneen pression sama bopp. Ma xool tourné, xool paay, xool ay mag Fatick ñëpp ñëw. Yaakaar bi nekk ci yow. Léegi yow teel teel nga ne non, war maa def erreur, xaaral ma teey. Ñu ne tag Tony daw.
Sàcc la.
Fàqat ma, maa ngi koy téye di ko maîtriser, di forcer, di ko jéem a dugal naax.
Non,
lii du moom boo maa rajaxal di ko jéem a dugal naax, mu kor sama bopp ak loxo, mais beneen loxom bi sama loos, ma taxaw téye ko, ma naan kii dama koy téye rek, ndax maa ngi xalaat mu def ay curub, naa téye ba téye ko fu dëgër rek. Ndekete naa téye ba téye ko fu dëgër boobu noonu ci lay def ay mu ngi def ay pexe. Ci la ma koree, ma téye sama loxo ci bopp benn kaw, daf ma def aller retour, daw kal sama tànk, daw tuur ma.
Ci biti rek maa ngi koy wax gars yi.
Loolu xoolal, loolu ci làmb simple dañ ma ko daan, loolu boo ma ko defee damay sànnee ko daw tourné.
Non, nii ngay nii.
Nii tourné da góolam la, loolu damay tourné daw taxawaat, mais daf ma xaa def ma rëbb.
Ba da la bett.
Daf ma bett, te li tax mu bett ma mooy man gëwma woon ni loolu mbër mën na ma koo def. Ndax tamit man bëri naa ci diggu làmb.
Mooy ak rajaxe bi la rajaxe di sànni.
ñu dugal ma ay Waaw kay, mi may sànni noonu, ñu dugal may ca waxal yu doy waar, dama ciy génn. Ku xam sama bëre man xam na ni man ñër aw ma complexe ci bëre, ndax man mbër bu ma buñ dégg ni moo fi dàq jë bëre tànk day mbot. Soo tegee sa tànk dama koy daw jëli, mais damaa def ay erreur.
Sport la rek.
Ma reconnaître ni damaa def ay
Gars yi aussi dogg ma la, mais gars yi neen nag, gars yi dañ laa jàpp de. Foo tourné ci stade bi nag sa jox mënoo ko def.
Sot nañ ma moom, xam naa ne moom sot nañ ma moom.
Foo tourné la.
Xam nga chef de l'état moom premier jour bi moom.
Gra foo tourné ci stade.
Non,
Général dañ koo jàpp isir da ngay def. Toon nag mën a daal ku ne.
Waaw.
Dafa naan du première fois ngeen bëre. Mais foo tourné ci oto yeeg ca buntu yaag foo taxawee. Général ma ne gars yi dañ koo rey, mooy favori, gars yi dañ koo jàpp.
Non, ay Waaw, loxo yi moom bëri na ci, mais loolu kenn du ko communiquer.
Loolu Loolu
Loolu ànd ak sport. Comprendre nga, day am yoo xamante
Lu lëndëm la quoi, loo xam ne mënoo ko gis wax da ngay wax nii rek waaw.
Mais man pour wane ni sportif la, damay accepter ni dañ maa daan. Damaa def erreur, Damaa juum.
Da ngay accepté da ngaa juum.
Dañ maa daan, dama koy accepter. Damaa def erreur.
Ku juumul doo daan.
Gis nga bi nga déparé Général, bi nga déparé ak Tony ngeen di lengoo, ngay dugal ndax di xëccoo kaw. Daa ne Général mu ngi def erreur.
Maa ngi def erreur.
Yàlla Sidina Mohamed laa la wax de.
Billaahi.
Yow may jógee ko ci yow dem toog fale bu ngeen di roofante ay loxo di xëccoo kaw. Man hee Général lu muy def nii nag saa waay.
Te dama koo siggi sax man.
Parce que gis nga Tony benn affaire am na ci moom. Moom bu lay songu du ko du mépp.
Du wàcc.
Tony du mépp, day def rek dugg.
Waaw, dugg.
Muy dugg. Mais tax bi ngay xëccoo ci kaw te affaire bi amul jàpp ngeen mu man hee
Te kii rajaxe baa ngi nii.
Voilà, gisoo.
Moom ngi lay woon ginnaaw.
Xoolal fii, voilà, xoolal, wane na ginnaaw.
Mais mu ngi koy catal bët.
Bëre bëre.
Wan na la ginnaaw mais bàyyiwu la de. Gis nga la ngay gis.
Xoolal fi ma jàpp, ci cuisse bi laa jàpp, gis nga. Mu mbot ma. Lii la def. Gisoo.
Te njool la quoi.
Njool la, njool la, dafa am doole sax.
Ba pare ay tànkam dañoo dëgër aussi, loolu moo ko
Rajo dafa am doole. Te en plus aussi gars yi aussi foog ñu bàyyi leen xel. Maanaam gis nga entraînement dafa am solo. Mais gis nga complément alimentaire yu baax dafa am solo. Radiakhé, man je suis témoin que ndax drapeau chef d'État Fatick am na protéine bu ma ko jaay, parce que man mbër yu bëri ay temps dama leen daan jaay protéine, mais amatu moon jot bi, parce que dama am sama benn waay moo ko doon andi, jaay ko benn masse teg mu waajal si chef de l'État bi un mois avant. Mooy leen dafa am solo. Chef de l'État mënoo ñëw une semaine rek mu waajal nga ne da nga dem chef de l'État. Kon région yi nañuy fexe mbër yi bu fekkee la mu leen da ngay waajal ko un mois.
Sama boy
Mais loolu daan na am ne amatul léegi de.
Un mois personnellement mu koy waajal boobu, su ma juumul Reug Reug mu ngi waajal combat mag guy gi, ñu ànd ak moom di entraîné, wut ay complément alimentaire, entraîné. Bi mu demee Bi mu demee drapeau chef d'État am na fa 1 million 900 et quelques mille.
Sama boy la.
Nekkul bu Kaolack wala
Bu Kaolack bi wala daane woon ordinateur ak xaw ma kan ak kan ak kan ak kan.
Daa final individuel, final par équipe.
Final individuel, final par équipe.
Après am na yu mu ñàkk, mais ñaari final
am yu mu ñàkk, mais final la ñaar yëpp. Kon maanaam mbëri ku mu leer da nga dem drapeau chef d'État na nga ko teel a waajal.
Général Malika li ma koy yokk mooy Moom bërikat la.
Waaw.
Sportif nag mooy kuy nangu defet. Man mii de du ma sportif. Bu ma bëree ay arène, bëri naa cinq combats arène, benn combat la ma kooñaa daan, ci laa gedde bàyyi bëri. Ci lañ ma woowee équipe nationale. Mais jooy naa ko un an. Parce que dama xam ne am comme aspect bi ñuy wax noonu rek, da ngay préparer sa kër, nga ngeem munoo taxaw, nga dem di bëri ji, munoo si dara, da ngay ñàkk. Mais sportif tamit da ngay nangoo fàtte defet. Yow defet bi la booy bi daan daf la topp. Bi la rajaxa daane Bu ko nelawaal, demal jënd soow, tëdd naan, génn si, parce que sportif nga, coow li moom munul ñàkk.
Da ko topp.
Yow xam Mais tey boo ko defee psychologiquement da lay topp, da ngay affaiblir.
Ñàkk ko gars yi di wax.
Gis nga nit soo nelawul sax am na lu muy wàññi si yow boo ñëwee di bëriwaat ci biir. Soo nelawul da ngay ñëw te drapeau chef de l'État aussi, première journée bi garaaw, mais deuxième journée bi moom am na leneen lu si am. Bi ngay bëri Tony aussi, Tony dafa nekk ndaanaanu bërikat, dafa mën a bëri, dafa mën a bëri, dafa am souplesse, dafa am rapidité. Bi ngay bëreeg moom ci biti laa toog may waxtaan ak ma ne général ma gis dafa yokk léegi, macha Allah, si masse fi mu toll nii su déplacé wul ñëw wala mu déplacé wu arrière, foofu mooy problème am. Saa boo jéggee ñëw wàññi nga sa poids.
Bu ñu amee image yooyu Mohamed.
Saa boo arrière wàññi nga sa poids, parce que doo stable, te soo stable nag pour nga jéng day jàll. Te poids lourd li koy daan toujours mooy clé yu ndaw yooyu tourné, ay fausse clé ak accrochage ndaw yooyu, parce que saa boo ko defee sànni ko, moom poids mooy daaneel boppam, à condition mu liggéey souplesse.
Liggéey souplesse.
Ba xam ne bett nañ la daan, lonk nañ la, tëb nga dem nga roccaat sa tànk.
Xam nga nag Xam nga dogguma la, xam nga kii lan la waroon daane Tony pour suma xel.
Te loolu général ak poids bi du ko mën. Attaqué bu bëri si.
Mooy attaqué ko, du ko gaaw a jot.
Mais xam nga Xam nga dafa
Moom effectivement. mu ñëw seen ko encadré ko seen curux curux daan ko nag, wala mu ñàkk koo daan. Loolu moo nekkoon combat bi, mais ndaxante bi moo teel.
Non, damaa waroon dal.
Non, dafa am lu tax.
Damaa waroon dal ci kawam.
Ok, waaw, léegi moom xam nga tey comme ni wax sànq, yaakaar bi toppoon si moom Fatick.
Lii daa métti.
Ñëpp bari mu bari mu des si combat boobu. Mu xam ne Tony mën na bëri, am na souplesse. Tony mën na daan ku ne. Mu ne xaaral ma sécuriser bëri bi. Général bu muy bëri ci biir xelam daf ne man tey du ma bëri benn erreur, damay toog xool Tony bëri lépp ci sécuriser. Léegi bi ngay bëri moom sécuriser, ngeen di buuxante di dem di ñëw, njëkk nga koo def, mu ñëwaat fi taxu nga dóor ko, mu bula mu def loo xam sax du yoon bokk ci bëri, dóor la ngàtt. Ah, arbitre gis ko, loolu lépp pour mer la nga jóg la, xam ne da ngay jóg. Léegi bi muy ñëwaat si yow di crochet loxo beeg bopp beeg ak lonk bi ñoo ànd, parce que njëkk na ko tànte bokkul, mais bi mu ko lonkaatee fekk yow dafay dal sa kaw ba pare, léegi yow lonk bi da lay bett.
Mohamed, bu ñu mënee am image yi ma piccu ramatu kii ko.
Daf lay
Léegi nag loolu nag moom Pour nga génn.
Wala bu image bi ñëwee. Na nga xool loxo général. Xëccoo muy xëccoo ci kaw. Fa ma toog laa ne dara mu def erreur. Daf ko war a gerte 3 minutes la. Daf ko war a gerte, gis nga daal ku mu gëdd.
Boo ko daloon rek day am avertissement.
Bu mu gëdd nga am avertissement force, mënoo ko résister. Parce que ndaa ma te fii dafa am doole. Bu ko gëddoon da ko jàpp effectivement mu taxaw nag kaay. Bu amoon am jël. Xëy bu mënta am jël.
Léegi général, ñaari defet yooyu ban moo la si gën a metti? Bu Radiakhé bi wala bu Tony bi?
Ñaar yëpp.
Non, defet amul defet ku koy am naan mettiwu la.
Waaw.
Bële dafa yàq sa final.
Waaw, mais nag mais xam nga lu tax waaw muy
Non, bu Tony bi mooy gën a métti parce que yaakaar bi si amoon ak gëmoon ne dama koy gagné. Du ma def erreur.
Pour wax la ni final par équipe bi.
Dafa métti.
Te rêve bi ci Fatick.
Yaakaar bi ñu am ci
Yaakaar bi ñu am ci man.
Waaw.
Pour man musuma tëdd di nelaw ne lii tas yaakaaru Fatick ci man lay jógee.
Oh.
Non, du yaakaar.
Loolu dafa sogee.
Sport la, sport la, noonu la.
Billaahi wallaahi wa taala.
Te ba léegi, te ba démb rek man am na su ma doon daanaka lii tey si kàddu ci wax. Parce que ba léegi am na ñoo xam ne dañoo mere waa Fatick parce que dañuy naan ne non, lu tax ñu fi bàyyi mbëru Fatick yi di jël général. Ma ne ko mais su fekkee ne mbëru Fatick da nga leen di woo, koo si woo ne ko ne kaay, mu ne la noo dag may fay wala di jaay affaire.
Moom mën
Mais nga jël mbër yi nga xam ne dañuy compétir.
Waaw, mais loolu sax gis nga
Sénégal.
Te aussi mbër aussi bul tànn, buñ tànn tur, maanaam sélection bi war a nekk tur.
Boucar.
Doone Ibakan mii laay jël parce que Ibakan mbër bu mag la rek, turam siiw na rek. Non, da ngay xool ci performance mbër yi nga xamante ni tey leer na ne un mois yi wala 2 mois def nañ performance.
Fan la jóge?
Waaw.
Fu mu dëkk? Du Jaxaw la dëkk.
Waaw.
Fan la représenté?
Waaw, Kaffrine.
Xam nga fii siw dafa
Waaw, siiw du jàmm.
Siw du jàpp moromam. Mais wala Babacar fan la dëkk?
Babacar Ndondol.
Fan la représenté?
Kaffrine.
Waaye gars yi dañ dimbale ci loolu.
Mohamed, boo ñu mënee may image finale bi par équipe bi, Mohamed.
Parce que chef de l'état bu njëkk aussi da ngay dañuy def qualification. Ñun biñ koy bëree fii Dakar, am na boo xam ne Adrien Senghor la finale, benn bi université. Université sax Lagros boobu maa ko daan deuxième tour. Am na benn mbër bu nekkoon parcelle, lonk yooyu ñu doon def noonu nga xam da lay roof delloo la. Poids léger la woon, mais lourd la doon bëree sax fi Iba Mar. Daf ko mëne moom moo presque mën naa ne moom moo ko créé jonglage bi. Si moom laa ko njëkk a gisee. Mu jongle ma. Bi ñu jógee ba si kaw, jonglage daa am lu koy dindi. Mbër yi ba léegi duñ ko xam. Sa loxo, sa tànk day mel ni loxo day dugg ci kiwisam def nii. Moom léegi da ngay mel ni yow léegi 100 kilos. Da ngay diis. Léegi bu lay tegaat da nga koy biij rek mu dem. Ma biij ko mu dem, ma dajal.
Sa tànk nga ne day dugg.
Sa tànk day dugg si kiwis bi. Man su ma taxawee nii, su ma taxawee firi sama loxo nii. Ne la jëlal ngeem, nga jël ngeem, nga tax nga jongle, da ngay jongle ba si kaw doomu daal booy teg ma daal. Parce que lu may toujours damay bàyyi ba nga jóg. Buñ jógee, xam nga tànk bi day dugg, man damay jëlaat sama beneen tànk dugal ko fii. Léegi sama beneen tànk su ma ko dugalee fii, léegi man damay ak sama poids damay mel ni 100 kilos, damay gën a diis. Damay gën a diis. Léegi moom li muy su mu ngi mel ni ku yanu si kaw loo xam ne attanu. Da nga may bàcc par force di ma sànni, fi may sànni laay force loxo delloo si la.
Dëgg la.
Munoo si rëcc.
Boucar, loo am looy laaj général?
Général, bon, xanaa général moom, bon, li ñuy wax rek mooy que ne rek mu gën a concentré wu rek. Gën a góorgóorlu rek.
Yàqulul dara.
Waaw, yàqul dara parce que ñun moom milieu Li may wax rek waaw, ñun milieu bi ñu ngi ci.
Moom dañ koy féliciter rek. def na ko compétir na.
Bi mooy final bi.
Waaw, lii mooy final parce que ay mbëri nga fi tey da nga leen di woo ñu naan non, pareegu maag affaire demee noonu. Te général xam naa ne li mu compétir rek chef d'attaque léegi motul un mois. Wala bu ko motee tamit si lay yem. Vraiment mu carburé si.
Général, léegi ñu bàyyi la ak final baa nga.
Fii dox naa ci kawam. Ñu wër. Ma daw di léewtoo moom. Waaw, ñu ngi léewtoo, mu wàcc, ma wàcc. Jël. Gis nga ñu ngi noonu. Jàppante ay loxo, mu daw gàddu ma. Gis nga.
Gis nga jëm na ko, gis nga jëm na ko.
Jéem na ko tànte foofu, gis nga.
Foofu maa ngi pour jéem koo dugal.
Xoolal Xoolal xëccoo, xoolal xëccoo bi. Loxo bi. Xoolal xëccoo ba lay wax nga xool ko rek. Xoolal xëccoo bi ñett ko ci kaw. Laa fii laa commencé woon seetaan lu muy def nii arrangé wul.
Général, bu ne nga wax min ci micro bi, gars yi nañ nga wax ci micro, waaw.
Fii ñu ngi Fii ñu ngi ci maag moom.
Tournel micro bi.
Ci xëccoo bi jaxasoo.
Ci xëccoo bi ma koy dugal naax muy rocci loxo.
Kenn ku ne bëgg a dugal sa naax dañ wax.
Voilà, léegi fii dafa maa fa dafa dugal loxoom ci suuf kor ma fii, gis nga ñu ngi xëccoo, mais fi may bëgg a dugalee naax moom naax loxoom dugg na, mu ngi ci suuf, gis nga fii ba tey maa ngi ko kor téye bopp bi.
Mu ngi lay jéem a wekki sax.
Mu ngi may jéem a wekki, mais fii maa ngi koy téye ndax fii man li ma bëggoon rek mooy téye ko ba mu dëgër, ndax xam naa ne bu ma ko téyewoon ba mu dëgër, li ma bëgg a def dinaa ko def, mais gis nga tàqali koo waat nañ.
pour dindi la ñaax nga déséquilibré mu mën a jël sa tànk. Amul jàpp ngeen aussi day metti.
Ñu xëccoo waat, ñu xëccoo waat, may daw mu dugalaat loxoom ci suuf. Fee la sama loxo desee ci kaw ba tey, gis nga foofu dóor na ma ngàdd, mais waxuma dara, voilà, xëccoo rek, gis nga ba tey, gis nga foofu la ma kalee.
Gis nga.
Oh.
Def ko lonk rek, yokk naax.
Yokk naax bi ci kaw.
Naax bi ngeen doon xëccoo. Moom la dugal rek lonk la.
Noonu la demee nag, dafa lonk sama tànk rek mooy.
Dafa crochet loxo bi sa loos rek.
So waaw kay kal sama tànk.
Loxo bi lay Parce que bu dugalee naax lu dem. C'est-à-dire moom droite la. Loxo gauche am lay kor sa loos. Xam nga daw njëkkanteeg sa beneen loxo bi. Yow mu njëkkante yow sa loxo gauche lonk la droite.
Mais nee na maa ngi doon Beneen équipe France ak beneen équipe.
Sànni.
Ñu fekkee équipe France bi. Comme lii la rek. Nekk foofu daa mi dégg
Dafa métti, dafa métti.
Mais général, bi nga amee jël, gis naa nga taxaw si téye sa gémmiñ.
Waaw.
Da koy bett.
Reetaan.
Waaw.
Ree nga téye sa gémmiñ, lan la?
Boobu damaa jaaxle.
Xam naa daal tey nag.
Am mbetteel, am mbetteel.
Damaa mbetteel quoi, damaa jaaxle quoi, ndax xalaatuma woon loolu. Aussi Non, du prise bi.
Prise boobu xalaatoo ko?
Ñun amul lu ñu jaaxal ci bëre.
Bett la.
Waaw.
Action bu nekk def nañ ñu ko ci biir bëre, mais daanu bi ma daanu xalaatuma ko woon ci làmb. Comprendre nga ndax dama
Mais Dakar nag daa mel na ne na chef de l'état ñaata ay yéen Trois fois moo koy jël.
Trois fois ngi nii kay.
Mais toog na ay at at mënu koo jël tamit affaire
Voilà, léegi nag mooy loolu, ma am lu ma bett ah.
Aussi mu metti trop. Man xam nga la isa am moment bi may waajal nii, maa ngi war a bëri troisième place par individuel, catégorie individuelle.
Waaw.
Damaa toog, gars yi wax ma leen pare naa ci.
Bëri Nañ ko na jël.
Bëriwaatuma. Ñii xataraay def lu ne ba ne leen bàyyi leen ma, bu leen ma téye, bàyyi leen ma. Mais damaa toog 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 toog.
Mënoo ko muñ.
Mënuma koo muñ.
Nga ñëw bëriwaat.
Nit ñi wax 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 ba sonn, ñii dem dem dem, ñëpp ñëw nag.
Mais loolu boo ko defee du Te du yoon tamit aussi ci Chef d'État, parce que yow modèle nga war a wane.
Encouragé ma sama xel. chaque jour li ma daan wax. Non, aussi tamit
Boo defoon, boo ko defoon rek da ngay def erreur, soo bëriwul da ngay def erreur.
Léegi nag sama xel yedd ma, ma ne tey su ma siisoo day mel ni li ma daan wax du dëgg.
Du dëgg ci man.
Bu fekkee man chaque jour li may wax naan damaa nangu ndogal suñu borom, Yàlla mi ma daan may moo ma xañ tey, te ni ma xañee nii amaana moo gën ci man, ndax le fait que ma ñëw ci chef de l'État, ñëpp naan maa ko mën, maa fi mën, maa fi mën. Tey est-ce que bu ma ko jëloon dina ma jig? Te tey la mardi, ma ñëwaat fii sangu ba set, sañse ba rafet, ñëw fii toog di waxtaan ak yéen ci xel mu dal. Amaana mënoon naa koo jël nekk ci yeneen situation. Te ba may ñëw ci làmb billaahi.
Nit lu muy ñaan na nekk Lu gën si moom quoi.
Voilà, ma santaat Yàlla dem bëre. Te xoolal bi ma bëree troisième place bi, kooku pourtant daan na tooni ci biir làmb ji. Te dama ko ñëw daan facilement, dafa jël sama tàng ma daw dóor ko baraa rek mu daw rëpp. Comprendre nga? Pour wax la ni sport à chaque fois suñu borom da ciy wane suñu bopp. Léegi imaginer Cheikh Diagne Jaxaaw mi jël affaire bi. Premier bi jël individuel ci premier tour bi dama ko cee daan jël bu rëy. Rajaxe mi ma daan, Cheikh Diagne Jaxaaw moo ko daan.
Waaw.
Compétition noonu.
Compétition moom noonu la moom.
Pour wala ni compétition bi dafa jaxasoo.
Kenn mënul sa bopp, ku ne mën na
jaxasoo.
Lu neñ xaaraatul. Man ba ma dajeeg fee rajaxe, ma ne ko mais félicitation, affaire fu mu mujjee? Mu ne ma waay booy bi damaa daan. Sama bët ma ne ko lan? Mu ne ma ne ko voilà, c'est le Seetaanu ma ko même man seetaanu.
Seetaan ma ko ci biti laa ko
Te li ci gën a neex mooy maanaam mbër yi bu ñu dajee comme ñu bokk ndey ak baay.
Bu jeexee jeex
Waaw, dafa neex.
Day gis ba si rajaxe ak Toubacouta ak si biir géew bi waxtaan nañ ne ba lëngante boobu ñu ngi werante mais wax.
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ne ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoof, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul.
Dara yombul.
Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.